Yooyu, naka ngeen ci fas yéene demee? Ndax da ngeen di dem yéen kase wala da ngeen di dem ànd ak une coalition?
Alors moom laa lay wax sànq, am na option boo xam ne exclure nañ ko ba pare. Xaw ma nag lu Yàlla di def, mais li ñu décidé suñu réunion délégation nationale du parti.
Parce que bëgguma la dab, mais am na ay xibaar yuy wax ne am na ay waxtaan yuy dox ci ñenn ñi far ci opposition bi, Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum. Vous confirmez loolu noonu pour une coalition bu war a am ci bu ñu jëmee ci législative yi wala?
Maa ngi lay confirmer waxtaan yu bari yu am ci biir opposition bi. Man fi mu nekk nii bariwul ñu ma toogalul ci biir opposition bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi waxtaan, waaye nag mënuma joxe ay tur parce que politique la. Da ngay waxtaan ak tey nit, ngeen tënk, suba mu am évolution loo xam ne mën nga leen ko nangul. Mais daal ñu ngi waxtaan pour am une très grande coalition. Mais loolu nag tëjuwul, parce que même ñun bu ñu amee une grande coalition, nee naa la, mais ñëpp ñu nekk ci wet gi, waa Yewwi, ñun dañ leen di tàllal loxo, parce que ñun ñëpp am na loo xam ne xam nañ ko, mooy bu ñu booloo ñun ñëpp def benn liste opposition, bu soobee Yàlla dañuy jël Assemblée nationale, dañuy am gouvernement, dañuy am premier ministre. Man proposition bi ñu leen di def sax mooy bu dee ku nekk tey da nga bëgg a toog sa coalition, Yewwi am bosam, ñun ñu am suñu bos, Wallu am beneen, Gëm sa bopp am beneen, mu nekk yooyu yëpp ay coalition opposition yu mag. Ku nekk mën nga toog ci sa coalition. Gentleman agreement, maanaam genre benn accord boo xam ne dañu naan ok, ku nekk yaay sa coalition. Coalition bu nekk ñu ne la yow lii pàcc bii nga am ci liste nationale bi. Dañ bëgg a def liste nationale, ñu ne Yewwi am nga tant de pour cent, Gëm sa bopp am nga tant de pour cent, coalition ñoom Abdourahmane ak ñi ñu àndal am nañ tant pour cent. Ñu toog en toute responsabilité, ku nekk pourcentage boobu nga am, ñu dressé suñu liste nationale. Dina permettre ku nekk am nga sa coalition, mais pour l'intérêt supérieur de la nation am nañ une liste nationale boo xam ne mooy battre le parti au pouvoir.
Mais ci loolu, parce que c'est vrai que sénégalais yi apprécier nañu docteur Abdourahmane Diouf ñu bari. Mais souvent du ñu gis Abdourahmane Diouf ci combat yu opposition yi. C'est comme si dafay mel na kuy isolé wu. Maanaam ci li nga xam ne moom mooy combat wu opposition bi. Je parle pas.
Fatou Abdou, lan ngay woowee combat opposition yi déjà?
Parfois ñu gis peut-être manifestation boo xam ne dañu koy organiser, pas seulement de l'opposition mais même la société civile, ci li nga xamante ne moom moo jëm mbirum homosexualité, lu jëm ci wàllu parrainage yi yàggul. Du ñu la ci dégg. Même le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko également, position Abdourahmane Diouf xamuñu ko ci noonu. Loolu lan moo ko ci mën expliquer? Lan nga ñuy répondre ci loolu, docteur?
Déjà Abdourahmane Diouf dafa am histoire. Am na loo xam ne il faut ma rappeler waat ko. C'est pas que dama bëgg a wax ci man, bu ma sañoon sax question yi du ma ci ñëwaat. Mais Fatou Abdou, il faut ma fàttali ne ñi fi nekk Sénégal di opposé wu ñëpp, boo ci dindee waa PDS ñi nga xam ne ba ñu ñàkkee pouvoir 2012 ba léegi ña nga toog PDS, te loolu bariwul parce que ñu ëpp ci PDS ba ñu ñàkkee pouvoir dem nañu feneen. Mais boo ci dindee lim bu néew bi nga xam ne ñu ngi toog PDS boobu ba léegi, amu fi kuy opposé wu Sénégal koo xam ne yaa ma gën a yàgg ci opposition. Bu ma ko waxee nag dafay jaaxal ñu bari. Man depuis septembre 2013 maa ngi ci opposition, te ci Bennoo Benn Yaakaar lañ jóge woon, jàkkaarloo ak Bennoo Bokk Yaakaar. Depuis lors du man maay lim, mais boo limoon tey koo fi lim dinaa la wax kañ la commencé opposé wu, te maa ko jëkk ci opposition. Léegi nag dafa am ñaar yoo xam ne am na. Bu njëkk bi mooy man du ma kuy toppandoo. Man ni ma xalaate affaire yi ak sama parti, ñun noonu la ñuy doxale. Gis nga benn vent fii yóbbaale wuñu, dañu am suñu autonomie de pensée. Diw def na ko, marché na, diw def na ko, marché wul, ñun loolu tënkuñu. Dañu ñëw ak suñu ay xalaat bëgg a doxalee noonu. Beneen bi mooy il faut tam ma koy fàttali, du excuse, mais man ça fait juste 2 ans laa ñibbi si Sénégal. Man li ngeen may xam ci politique yépp, étranger laa nekk.
Événement yi bi ma meeg léegi ci 2 ans yi la de.
Yan deux comme yan événement?
Je parle de l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko.
Waaw, Adji Sarr, mais
peut-être on n'a pas la position du docteur Abdourahmane.
Si, joxe naa ci, dafa j'avais utilisé benn formule en français boo xam ne mën naa ko rek. Non, yàgg na. Dama ne woon affaire bi, bon, déjà li may jëkk a wax mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ ciy tudd, ku ci ne man dégg naa la seen gémmiñ sama nopp nga ne da nga bëgg a procès ci dëkk boo xam ne justice la am, nañ dem procès. Boobu mooy bu njëkk bi. Ma complété woon ko, ma ne dafa am une citoyenne qui accuse, kooku mooy Adji Sarr. Dafa am un autre citoyen, parce que man gisuma volet homme politique bi pour le moment ci côté boobu. Mu am beneen citoyen boo xam ne il récuse. Mu am le tribunal wala le procureur qui doit préciser. Ma ne entre celui qui accuse, celui qui récuse et celui qui doit préciser, mais nañ leen boole ñoom ñett ñu trouver solution. Benn côté rek laa xam ne am na ci politique, parce que bi affaire bi amee, au-delà de Adji Sarr Sonko, problème privé bi nga xam ne dama ne dañu war a dem justice, gisoon naa ne gouvernement bi mu ngi ci doon profiter comme ni mu ko tàmm defee pour faagaagal benn opposant. Parce que loolu dama ko dund ak Karim Wade, dund ko ak Khalifa Sall, gis ñu koy bëgg a teg Ousmane Sonko. Côté boobu laa xam ne mooy dimension politique bi. Ma ne président Macky Sall bi nga xam ne moom dafa tàmm ku jóg mu bëgg la humilier.
Ku jóg mu bëgg la faagaagal, bu ñu nangu muy faagaagal nit ci loo xam ne tegu ko ci dëgg. Léegi nag liy dëgg ci biir affaire bi, man xamuma ko. Loolu justice sénégalaise moo ci mën a wax. Te puisque ñoom ñëpp bëgg nañ dem justice, nañ leen bàyyi ñu dem justice. Mais sinon gisuma fi leneen lu fi opposition en tant que tel organisé loo xam ne ñun bokkuñu ci. Parce que tey ku nekk da nga am sa agenda. Yow parti politique ngeen ñëw waxtaan ne bon, ginnaaw suba dañuy def manifestation contre les violences faites aux femmes. Mais yéen seen parti yéen a toog waxtaan ko, yéen a toog organiser ko. Pourquoi ñun chaque fois bu benn parti organiser benn affaire, ñun ñu lambar lambari dem fa? Mais ñun ñu ngi ak suñuy agenda. Bi may ñëw tey dañ ma gunge. Non, foofu laay waxee, dafa am ay questions d'intérêt national yoo xam ne ku la neex nu mu la neex nga ciy exprimer woo. C'est-à-dire que nit mënoo toog sa kër, ndekki ba suur, def sa agenda. Yow sa agenda la, ut say ay car, ut sa ay bâche, ut sa ay sono, nga organiser ko. Nga ne puisque yow yaa ko organiser, nga tudde ko événement national, nit ñi par force dañuy ñëw. Man dama demul. Man damaa dem, c'est que parce que dama am sama agenda.
Bien sûr.
Tey suba bu ma neexee man ma organiser place de l'Obélisque ne léegi comme li ma wax sànq, nañu woote parce que centenaire u El Hadji Malick Sy bi nga xam ne génn àdduna, mais dañ ko war a def fête nationale. Mais man mënuma imposer ñeneen ñi parce que Awalé moo décidé nañ ñëw. Gis nga dëkk bi, dictature de la pensée bi daf fi commencé bari. Terrorisme intellectuel bi dafa commencé bari. Ñun nag yooyu du ñu dal ñun, kenn duñu xoqatal, kenn duñu tiital. Dañu am suñu autonomie de pensée boo xam ne fépp fu ñu mën a dem. Wane nañ ko fa te dañu respecter xalaatu jàmbur. Mënoo organiser sa manifestation nekk fa ak ñetti nit, nga ne ku ñëwul, parce que gis ngeen loolu dafa grave. C'est-à-dire que ku xalaatul comme yow, ku ñëwul rek safaan bala xalaat. Des fois nga dégg même ci opposition bi ñenn ñu ko def, ñoom bu ñu waxee dara jël position, ñu ne ku jëlul position boobu rek yow Macky Sall ngay liggéeyal. Mais loolu mooy lan?
Voilà, c'est
Mais ku ne am nga droit defal sa position. Sénégalais yi rek ñoo mën a àtte, te sénégalais yi ni ñuy àttee mooy dem élection jox nit ñi baat. C'est un pays boo xam ne nag yàgg na am pouvoir, yàgg na am opposition, yàgg na am ay Cheikh Anta Diop, yàgg na am ay Mamadou Dia. Ñun suñu génération tey fii ma mën a toog nii di wax Macky Sall d'accord ma ak moom, mais dafa am ñu fi yàgg ñu ko liggéey. Ñun ay héritiers lañu. Mais nañu fexe ba ñi nga xam ne ñooy ñëw gannaaw ñun ñu bàyyi leen héritage de démocratie boobu. Te ku nekk respecté sa morom.
Mu ngoog, balaa waxtu bi di ñu tënk, ñu dem rapidement si Ndeye Dimet.
Voilà, président Macky Sall taxaw na wax ni tout est priorité dans ce pays et dafa nar a nekk ci bopp Union africaine, il faut ñu teg poste premier ministre. Boobu ba léegi sénégalais ñi ngi xaar. Loolu jaaxalu la?
C'est que nag li ma jaaxalati ci président Macky Sall bëreetul. Parce que xam nga man dama doon nit koo xam ne d'habitude damay xaw a rafet njort. Des fois sax mu posé ma ay problème, mais damay rafet njort ci lu ne. Gis nga man 16 mars 2015 bu ma juumul, jour bi Macky Sall en tout cas di def discours di wax ne moom kat waxoon na de day def 7 ans, day def 5 ans, defatul 7 ans. Mais jour bi mu ñu wax ne génn na ci loolu, gis nga Yàlla xam ne ne jour boobu ba ci néeg laa nekk man kese. Mais gàcc gi ma am ci biir néeg bi, bien que man rek maa fa nekkoon, man rek Yàlla rek ko xam. Parce que dama jàppoon ne li mu wax dina ko def, man loolu laa jàppoon. Léegi nag tàmmal nañu moom nekk njiit moo xam ne kàddoom maanaam bu koy wax da koy wax pour régler ay problèmes ponctuels.